Mais lii ñu fi gis, dañ ñu ko imposé. Ñoom Faidherbe bu ñoo ñu ko imposé, ñoom De Gaulle. Benn mag ci mag ñu baax ñi fi romboon gërëmu ko. Bay biig rek maa ngi nettali waxu Cheikh Abdoul Aziz Sy. Keroog ba nga xamee tubaab bi laf nay bagaasam dem, ñoom mag ñi fi nekkoon dañoo dajaloo def benn Conseil supérieur islamique. Mamadou Dia ne leen: "Gaaw leen kat, dem nañ dem ñoom tubaab ya, waaye seen ndono fii lay des. Te constitution bi bu wéyee, l'islam du mos a am li mu bëgg." Wala mu waxoon dëgg la. Mag ña defu say takkutoo. Cheikh Ibrahima Niass mii nekkoon seen aminul am, seen secrétaire général, ñu ne ko: "Gaawal nga bind Senghor na ko lii d'accorduñ ci." Mu bind lettre ba, amul réponse. Cheikh Abdoul Aziz Sy wëyoon ca aw wëy, doon wax ne: "Kitaabu rabbina huwal kitaabu." Téereb suñ borom bii rekk dib téere. "Tamassaku bihi huwa sawaabu." Mooy leen ci kat moo dim njub. "Kayfa yakunu baadahu dusturu, yaa ayyuhal ixwaanu laa tajuuru." Ma gannaaw Alquran ak sunna, lu ñuy doyati ab constitution? Ne hey, mbokki jullit ñi, bu leen jeng, tegee leen ci yoon bi. Lu mu ca teg? "Dusturuna nahnu kitaabullahi, man jaana bi gayrihi falaahi." Ñun sunu constitution mooy téere bi Yàlla. Lii la Cheikh Abdoul Aziz Sy wëyoon. Keneen ku ñu andil leneen ay fola. Ma ne kon président, ñu ngi lay fàttali waxi Sëñ Abdoul Aziz Sy jooju. Diina jooja lañ soxla ñun. Diina jooja mag ñooña soxla woon, ñun moom lañ soxla. Diina ju bees jii nag nga xam ne moom la fi France bàyyi ñu di ko wéyal, jooju lañ soxla wut. Jooju lañ war a tegaat ci kaw taabal ji, waxtaanee ko, seet nuñ koy def, bàyyi nit ñi ak seen pas-pas. La ko si Abdoul Aziz tegoon lan la? "Tamassaku bihi wala tugayiru ahkamahu, bihi alquluba tahiru." Mooy leen ci lii leen seen bor suñu waram jox, bu leen nangu mukk ku leen soppil atte bi. Kon mag ña bañoon nañ, tey lañ gën a bañ ñun itam. Yal nañu Yàlla delloo ci xasiratul islam. Kon soppay Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam, weeru gàmm ngi nii, ñu ngi woo sunu bopp, di leen woo, ñëw leen ñu dëggal sunu sofeel ci Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam. Nañ koy dëggalee nag du leen lu dul topp ko. "In kuntum tuhibbuna Allaha fattabi'uni." Topp ko ci système yi yépp nag, ci barab yi yépp nag, ci naka la ñuy sampeek njaboot, ci naka la ñuy doxalee société, ci naka la ñuy doxee politique, ci naka la ñuy doxalee économie nationale réew mi, ci naka la ñuy doxalee justice réew mi, ba lépp loo xam ne sunu tawat la mën fay jóg. Yal nañu Yàlla dimbale ci loolu. Ñun diina ju mel noonu la ñu soxla. Président de la République, ñi fi teew tey enregistré suñu sañoon.